Am internet di Seneweb, ñu jaajëfal leen, rafetlu seen ànd ak ñun. Encore une fois, seen taxaw seetlu ñëwaat tey ci ay mbir yu bari te wuute, maanaam ay ponk yu bari te wuute. Li ñu fas yéene dooree ko nag mooy lu ñëwal tey li ñuy wooye maanaam vidéo de la honte. Li ni mel moo di benn jigéen boo xamante ni nemmeeku nañ ko fële nga xam ne moo di ci diwaanu Sacré-Cœur. Ñu ne moom sax dafa duggoon ci benn kër wala sax doon sàcc, tax ña nga xamante ni ñoo ko jàpp di ay ndaw, ñoom tamit dal di def noo xamante ni moo di loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy ñaawlu, mu di dal di ko filmer, waaye tamit di wane yenn ci ay cëram. Doxalin bi ni mel nekk loo xam ne daanaka sax bu ñu yeboo ne du bulet benn yoon ñu koy nemmeeku fi li nga xam ne moo di Sénégal, ndax bu ñu xoolee bu baax a baax tamit ci 24 mai bi nga xam ne moom la ñuy weesu tamit ci atum 2020 bi tam nemmeekoon nañu lu mel noonu ca marché HLM. Te boobu tamit am na yoo xam ne sax nag moom moo ko jiitu, mu di jëfin yoo xamante ni fi ñu toll ni la ci Sénégal war nañ ko mën a dépasser, ndax ni ku nekk ku ne am na benn seetlu wala benn cër boo xam ne même bu dul dara sax war nga ko mën a jox sa mbokk sénégalais. Yenn yi ni mel nag nekk yoo xamante ni ñu faral di seet la, ndaxte nag ay questions yu bare bare daal dina sax jib jëm ci wàllu wi ni mel, ndax sénégalais yi ñoom léegi li ñu bëgg moo di ne rek lépp loo xamante ni def na leen ko ñu dal di ko bëgg di ko fayul seen bopp, wala dafa mel ni ne wàllum yoon moom dafa amatul fi nga xamante ni moo di Sénégal, ba kenn ku ci nekk taxaw leen bi nga xam ne moom nga war di jouer rek jëm ci sa morom nga dal di ko amal. Bu dee ne tey jile benn jigéen boobu la def na li ni mel, ak lu mu mënti doon ak lu mu mënti toll, ñi jàpp nañ ne maanaam cëruur, waaye tamit nekkul loo xam ne lu rafet la tax ñuy doxale ak moom anam bi ni mel. Nekk loo xamante ni nag bari nañu mu naqari, bokk na ci ñoo xam ne sa ñoom tamit dañuy daal di rek saytu lu ci jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, ñi daal di ci seetlu sax Amnesty International ak ñeneen ak ñeneen, rawatina nag jigéen ñi nga xam ne ñoom tam ci benn kuréel la ñu nekk, ñu leen di wooye Association des femmes juristes du Sénégal. Ñoom tamit naqarul nañ bu baax a baax jëf bi nga xamante ni ñaari ndaw yooyu de def ñu ko def, mu di rek filmer ab jigéen di ni mel nag nekk loo xam ne lu ñaaw a ñaaw la. Waaye li nga xam ne daal moom lañ ciy yëkkati mu di ne tey seen taxaw seetlu bi donc gan lay am, gan goo xamante ni moom mooy bokk foofu la nga xam ne moo di ci kuréel bi ma leen wax, boot jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk rek ay juriste. Moom dañoo sekk ak waxtaan ki nga xamante ni kat moom mooy wuyu ci tur Ami Sakho, moom mooy daldi sax gérer lu jëm ci seen wàllum communication. Moom waxtaan ak ñun ci benn ponk bu yaatu jëm ci jëf boobu la nga xamante ni ay ndaw ñoo ko def jëmale ko ci soxna soosu la nga xam ne ñenn ñi sax jàpp nañ ne maanaam moom dafa xel mi dafa xaw a naqari, waaye même bu fekkonte ni ñeneen la sax jëf yi ni mel nekkul loo xamante ni lu rafet la. Waaye lu ñu ci mëntu am daal dañ leen di dëgtal rek waxtaan bi nga xamante ni sekk nañ ko ak moom, waaye tamit la nga xamante ni ñoom seen kuréel googu de fas na yéene def ko ci jëf boobu la nga xamante ni ay ndawu sénégalais ñoo ko dal di def, waaye tamit ay sénégalais ñoom ñoo ko dal di def seen moromu sénégalais, mu nekk loo xam ne ab acte bu ñaalu. Donc nañ ko teewlu rek dal di ñëwaat ci plateau bi.
Waaw, gis-gis biñ ci am moom mooy ñaawlu ko, ndax ñun moom képp koo xam ne dañuy xaawi sa sutura, di la toroxal, di wuññi sa dignité, loolu dañ koy ñaawlu ak ku mu mën ci doon. Rawatina nag bu nekk jigéen, parce que gisuñu lenn loo xam ne war na mun a justifier acte bi nga xam ne da def nañ ko ko. Donc loolu nekkul dul toroxal nit, wàññi daraja nit, waaye tamit jigéen nga wuññi suturaam, loolu moom ñun dañ koy ñaawlu ak ku mën a xewee ak ku ko mën di def.
Est-ce que fas ngeen yéene def ci ay jéego yoo xamante ni pour mu di wàllum correction wala wan ñi nga xam ne ñoo ko def ne li ni mel toor la?
Waaw, incha Allah dañ ciy def ay jéego, parce que d'un moment à l'autre présidente bi dina def déclaration, mais dinañ def benn déclaration boo xamante ak yeneen organisation lañ ko séqal, mu nekk genre communiqué, dinañ ko yónnee organe de presse yëpp, mais du ñu yem ci foofu. Lépp loo xamante ne yoon may nañ ko ñu war ko def pour jàppale ndaw soosu, waaye pour fexe tam ba lii dootu fi amati, ndax wax dëgg Yàlla nekk nañ ci dëkk boo xamante ne dafa am àq ak yelleef, dafa am yoon. Nit ak lu mu mënti def yoon mi ngi fi. Bu nekkee comme ñoom niñ koy waxee dafa am lu mu leen jëlal, dañu war a dem ci yoon, waaye kenn amul di fajal sa bopp, kenn amul di jël nit di ko toroxal, de surcroît nag di ko filmer, di ko dugal ci réseaux sociaux yi.
C'est pas la première fois au Sénégal ñi nemmeeku maanaam acte yu ni mel, ni ku jàpp ay sàcc di vilipender, di dóor, wala sax ñi koy doxalee ne na ak leen li ni mel. Tey boo doon joxe benn leçon wala lu mu ci mën ci doon rek pour artu ñi nga xamante ni mën nañu jëf boobu mën leen lan la carrément?
Waaw, li ñu leen di wax mooy nit dafa sacré, doomu aadama dafa sacré, dafa am loo xamante ni nit yoon mayu ko ko pour mu def ko. Yàlla sax defe naa mayul nit muy toroxal morom nitam. Donc dafa nekk loo xamante ni fu ñu toll dañ koy ñaawlu. Te tamit Sénégal dañu seetlu ne léegi nit ñi dañu commencé fajal seen bopp. Ku nekk fu la nit defee dara nga jug ne yow yaa ko fajal sa bopp. Kon yoon lan la fi jëriñ? Yoon daf ci nekk pour képp koo xam ne da nga jàdd ci yoon ñu tegaat la ci yoon, waaye kenn amul droit fajal, kenn amul droit di jël nit di ko toroxal, di ko vilipender, di ko génnee, di ko tas, nit ñi di ko seetaan. Loolu dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Di wax ne nag képp koo xamante ne yow trouvé ne yow yaa def lii, dañ la teg sanction yi nga xamante ne ñoo jaadu pour bu benee ne keneen dootu ko ñeme def, mais yow sa bopp dootoo ko ñeme.
Ginnaaw bi ñu jógee ci boobule information, dañu dal rek ñëwaat ci loo xamante ni moom tamit dafa laaj fu mu toll nii ñu dal di ci amal ab taxaw seetlu. Mu di mbir moo xamante ni daaw daanaka bu ñu yeboon heure bi kat nit ñi ñëpp ñu ngi doon dar seeni bopp di yuuxu wallu, wala sax ñi amoon ci njaaxle, tiitaange ak njàqare boo xamante ni kenn mënul wax sax fu mu toll. Mooy lu jëm ci wàllum foudre yi, maanaam li nga xam ne moo di dënn yi ak yi nga xamante ni daaw fii la ci Sénégal faat na fi lu ëpp daanaka 20 doomu aadama. Li ni mel nekk loo xamante ni lu métti woon la lool sax ci ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi. Kon tey jile bu ñu toogaatee ba ne guléet nawet dal dina ñëwaat, démboo barki démboo Njaay ñu dal di seetluwaat fa li nga xam ne moo di ci diwaanu Thiès, benn ndaw moom tam dal dafa ñàkk bakkanam ci li nga xamante moo jëm ci wàllum foudre. Kon mu mel ne rek li ñu doon wax sénégalais yi ak taxaw ba nga xam ne moom lañ ci waroon am, waa aviation civile daal dinañu yëkkati seen kàddu ne dañ def seen kéem kattan ba lépp loo xamante lu jëm ci wàllu woowule dinañ ci taxawu sénégalais yi, rawatina sax li nga xam ne moom lañ tegoon ne mooy nekk seen priorité, mu di les lieux publics yi nga xamante ni bokk na ci fi nga xam ne fa la ñuy liggéey wala yenn école ak yeneen ak yeneen. Ñu daloon jëloon rek décision ne dinañ def seen kéem kattan ba lépp loo xamante ni lu war ñu aar leen dinañ ko ci def. Waaye li ni mel tey daal di mel ne rek comme ni ko wolof di waxee, dañuy wax wax, waaye bu mbir mi passé rek ñu daal di ko jël tege ko côté. Fu mu toll ni Sénégal war a mën a dépasser sax wàll woowu, ndax lan moo tax ñëpp ñu ci mëntu doon, ñu ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo di suñu ay njiit wala comme ci mëntu doon rek, dañ leen fi teg pour ñuy taxawu, waaye tamit dal di rek di garantir li nga xam ne moom mooy sécurité sénégalais yi. Waaye nag comme niñ koy faral di waxee, saa su nekk askan wi moo ngi dab seen ginnaaw di yuuxu, te ñenn ñi bu ñu soxlaa, bu ñu tolloo ci yenn campagne présidentielle yi, fu ci nekk lañ leen di gis, ñoom politiciens yi di déplacé wu, di dem ci nit ñi, di génn fii, di dugg fii, def seen i ay diggé, wala sax lépp loo xam ne askan wi soxla nañ ko, dinañ taxaw rek jéem leen gëmal ne li ni mel dinañ ko def. Waaye man jàpp naa ne ci ab tuut rek li ni mel nekk na loo xamante ni kenn ku ci nekk sax yow ci sa mën-mën war nga mën a yëkkati sax nga dal di ko def. Au delà du gouvernement, moom tamit am na ñoo xamante ni mooy aviation civile, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk wàll mi ni mel. Waaye nag zone bu ci nekk bu ne ña nga xam ne ñoo fa dëkk, parce que tey Sénégal bari na fooy dem nga fay tourner di fa xool, am na ñoo xamante ni ñoo fa nekk. Yenn yi sax Yàlla may na leen ko, maanaam yenn matukaay yu baree bari war nañ ko mën a def ci seen ay zone. Mais bu fekkente ni gouvernement bu Sénégal daal ko yëkkati def sax, ñoom kenn ku ci nekk ak taxawaleen, waaye nag doole bala Yàlla may na nga ko daal di yëkkati nga aare ko sab askan, ndaxte jàpp nañ ne loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la. Daaw jële Ndakaaru rek jonn rek lu tolloog juróom-ñeenti doomu aadama daanaka ñàkk nañ fi seen bakkan jëm ci li nga xamante ni moo di affaire foudre yi nga xamante ni nekk na lu métti métti Sénégal yi, ba bu daan taw sax bu ñu yeboone daanaka kenn du nelaw. Li ni mel nag mbir mi artu lay doon. Ku nag dañuy daldi rek wax Sénégal yi mbir mi dooraat na, ndax démb rek ci Thiès daal nañ fa nemmeeku lu mel noonu, benn doomu aadama boo xamante ni ñàkkale na ci bakkanam. Ñu ñaan Yàlla mu nekk loo xam ne sax fi lay yem, waaye lu mu ci mëntu doon daal, taxawaay bi nga xam ne moo ci war te ñu war ci yëkkati pour taxawu ci Sénégalais wala ñu dimbali leen ci ngir Yàlla, nañu ci dimbale wala ñu dimbale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellu. Waaye lu mu ci mëntu doon tamit nag, nekkul Dakaaru kese fi la mbir mi war a yem, ndaxte bari na ci ay yeneen zone yoo xamante ni daaw jekk dañ ci lu mel ni Tambacounda, ay Kolda ba ay Louga, yeneen ak yeneen yoo xam ne ci baree bari dañ ci ñàkk seen bakkan, seeni ay doom ñëpp tamit daldi rek daldi ci faatu. Mu nekk loo xamante ni waroon nañ ko mën a éviter. Bien vrai nag lu ci nekk lu ne am na loo xam ne taxawaay la laaj. Kon nag sénégalais yi lu ci mëntu ak ñi nga xam ne ñoo nekk suñu njiit, rawatina waa aviation civile, nañ xam ban taxawaay ñoom tamit moom la ñuy fas yéene war a rek amal jëm ci ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi, rawatina affaire yi nga xam ne mooy mbirum dënn mi, da nga xam ne ni muy faatee dafa xaw a doy waar lool, te dara waral ko lu dul li nga xamante ni moo di taxawaay bi leen ci war a taxawu, moom mooy la mu di wàllum paratonnerre yi nga xam ne war nañ ko mën a rek daal di jëmbat fépp ba ñëpp ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ñu mën leen aar ci wàllu wi ni mel. Bu ñu génnee ci ponk boobule, dañuy wax ci beneen ponk, mu di lu ñëwal mbirum marché Ocass. Marché Ocass nekk foo xamante ni ak bërëb ba nga xam ne fa la ne, ana benn seetlu wala sax la nga xamante ni moo di xool wala sax benn gët boo xam ne moom du ko nit ñi di xoolee. Tey jii ñi fay nemmeeku yoo xamante ni dëppawul ak yoon, noonu lañ ko mën a tuddee, wala sax bett na Sénégalais yu bari, mu di saisie arme boo xamante ni maanaam ay ngàndaay yoo xam ne dal nañ ko fa gisee, mu di ci lim bu takkoo takku, nekk loo xam ne lu ëlëm nit ñu baree bari la. Waaye li ni mel ñu bari dañoo jàpp ne du bett kenn. Lan moo waral loolu? Ndaxte jàngat bi nga xamante ni Seneweb amaloon na ko fa ci weeru février bi nga xam ne la ñu génn, wane woon ay manquement yu baree bari jëm ci bërëb boobule. Ndax lan? Mu di wàllum sécurité. Tokk na tamit li nga xam ne moo ci war. Démb wala barki démb moo njaay ñu demee ko ne amal nañ fa ab saisie boo xam ne lu toll ci 100 ngàndaay yu teg 10 daal dinañ ko fa gis, mu di ay pistolet yoo xamante ni moo lañ fa gis. Mu nekk loo xamante ni lu xaw a ëlëmu la, waaye tamit lu jommal tamit nit ñi, ndaxte bërëb ba nga xamante ne fa la amee, bu dee na sax ci jàngat bi nga xam ne amaloon nañ ko, comme ni ñu ko waxee, wane na bari na loo xamante ni wàllum njuuj njaaj la mu ngi am ci bërëb boobu la sax, teewul tamit am na loo xam ne war nañ ko mën a moytu. Mais fi ñuy ñëwee rek mooy marché bi ni mel, lan moo tax di fa war di fa am? Waaye tamit bokk na ci ginnaaw atum 2014 ba ndégé ni nee nañ seetlu wuñu foofu nga xam ne moo di ci marché Ocass, police dal di fa amal ab descente ngir rek dal di ñëwaat, waaye nag dal di tamit xool ñi nga xamante ni ñoo fa nekk ci li ni mel, mu di rek wàllum sécurité. Loolu yëpp ñu war ko mën a dépasser, ndaxte marché Ocass am na benn seetlu wala am na benn sécurité boo xamante ni war nañ ko fa mën a doxal ba ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk rek, lu mu ci mënti doon sécurité bi na matee dëkk. Ndaxte bu ñu waxee bu baax a baax, foofu la ci diwaanu Touba bokk na ci marché yi nga xam moo fa gën a ës Waaye nag saisie bi ni mel nekk loo xam ne daanaka record la pour ñu koy nemmeeku fi li nga xam ne moo di ci diwaanu Sénégal. Ku nekk na loo xamante ni lu ñu war a mën a xoolaat la. Waaye tamit li nga xamante ni moom mooy kaaraange ba nga xam ne moom lañ fa war a pour ñu fay amal enquête wala sax ñu dal di ko sécuriser ba yenn bi mu fa am, nekk na loo xamante ni lu xaw a doy waar te faaw tamit ñu jëm ci taxaw. Bu dee ne tey jëlee seet nañ ne foofu le dañ fay jaay ay armes, maanaam ay ngàndaay yoo xam ne dem nañu ba ne njëg gi day départ ci li nga xamante ni moo di 4000 jëm ci ba 20,000. Kon loolee li ni mel war na mën a rek favoriser wala sax mu daldi rek gën a jëmal kanam li nga xam ne moo di wàllum trafic d'armes, maanaam wàllum ngàndaay fi nga xam ne moo di biir Sénégal. Waaye bu ñu xoolee bu baax a baax bërëb boobule ak fa nga xamante ni fa la nekk, war na mën a dépasser wala sax waruñ fa mën a am benn taxawaay bi. Waaye nag ci loolu yëpp, question bi nga xam ne dañ koy posé mooy comme ni ma waxee woon léegi, ane taxawaayu ñi nga xam ne ñoo force de l'ordre yi wala ñi nga xam ne sax ñoo ko war a mën a def? Ndax atum 2014 ba ndégée ni 6 at benn marché amul benn taxawaay boo xam ne maanaam descente boo xam ne descente bu am doole la ngir ñu defal ko fa daal di rek sàmm wàllum sécurité. Sénégal war na mën a dépasser kon li nga xamante ni mooy li mel. Kon daal lu mu ci mënti doon, nekk na loo xamante ni lu commencé ëlëm askan bi la, waaye tamit nekk loo xamante ni mérite na tamit ñu ci daal di rek amal ay interrogation, surtout ab jàngat boo xam ne bu am solo la. Fi ñu ndar keppe tey seen taxaw seetlu mooy lu ñëwal wàllum tàggat yaram guléet. Ginnaaw bi nga xamante ni daal nañ koo sos ba ndégée ni li nga xam ne moo di Ballon d'Or moom ren jile duñu ko jox kenn, maanaam du nekk loo xam ne dañ koy jox benn. Li ko waral nag mu di étude boo xamante ni daal nañ ko def, ñoom seen bopp ñi xam ne rek ne li ni mel du mën a am, ndaxte équilibre bi nga xam ne moom la ñuy jëm, moom la ñuy xool jëm ci footballkat yi nga xam ne ñoom lañ ko war a mën a jox, du nekk loo xamante ni luy antu la, ndaxte mënuñu ko daldi rek teg li nga xam ne moo di ci atum 2020 bi. Li ko waral nag warul mën a bett kenn, mu di mbas mi nga xam ne daal dina lëmbee àdduna wërngal këpp. Li ni mel nag nekk loo xamante ni xam naa du nekk une bonne nouvelle pour ñi nga xamante ni mooy les amoureux du ballon rond, mais lu mu ci mënta doon rek, gars yi, li leen moo nekkoon seen taxaw seetlu bis bi. Ñu leen di jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak ñun.